Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak bokki réew mi, maa ngi nuyu ñëpp fii ci kër Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke. Nu toog tey jii fas yéene waxtaan ak bokk yi di fàttaliku ku baax, di jàmbaar ju mag ci lislaam, di jàmbaar ci réew mi yépp. Mu doon koo xam ne waxtaan ci moom yomb na yombul, ndax day géej ci anam yu bari. Géej dafay làmboo njariñ yu bari. Ñii dem ci géej ñi ñépp bokkewuñu luñ cay wuti, waaye ku ca dugg mbaa nga taxaw sax ci pegg bi, am na ñooñ lañ cay soxla pegg bi jox na leen ko, am na ñooñ ci kaw doy na leen, am nañ dañuy dugg ba ci biir, ku nekk lañ ciy wut. Ki nii bëgg a waxtaan ci moom noonu la mbiram demee. Muy koo xam ne nag ku mel ne man lott na ci jéem a def ci moom ay seere, ndax koo xam ne Cheikhul Xadim moo seere mbiram, ñi mbokkal Sëriñ Tuuba seere mbiram, duutu war a soxla seere ku mel ne man. Waaye xanaa lu gàtt-gàtt nekk nañ feek moom as ndiir soo xam ne xam nañ ci moom as lëf loo xam ne fàttaliku ga dana nu jariñ, waaye dana mën a jariñ it ñi nga xam ne jotuñu woon a dund ak moom. Loolu rek la ci nit man, ndax koo xam ne bi ñuy joxe saw tur wax ju siiw la, Sëriñ Tuubaa ci boppam dikk ba jege kiy joxe tur wi wax ci wax ju rëy, bokk na ci lam ca wax, am naa ci moom yaakaar. Yaakaaram joojee mu waxoon nag moom la tegoon ci kanamam, façon yéene du ko tas mukk. Diir bi mu fi nekk nekk fekk ay magam, kenn ku ci ne bi mu noppee gis Sëriñ Tuubaa noppi cim njàngam, ka fi neel Sëriñ Tuubaa muy Seex Muhammadul Moustapha, tàmbalee ko ci moom, jaar ko ba ci Sëriñ Falilu ak képp ku ko ca njëkk a dikk ci jamono, muy wut seen ngërëm mel ni ku jàkkaarloo Sëriñ Tuubaa. Noonu la meloon ak ñoom ñëpp. Yàlla def itam jamono yi nga xam ne dem na ba yilif yoon wi itam, mu wàññikuwaat, mënoon a toog fas yéene fayiku li nga xam ne nii lebal na ko ay kilifaam, waaye dafa mel ne booba lay doog a tàmbali bu liggéeyam ci mboolem ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi, ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom sëriñ bi, ak ñi nga xam ne nag ñooy njaboot yi aju ci ñoo ñi may wax. Mel ne kenn ku ci ne dafa doon laxasaayuwaat, mel ne ku musta def dara la ko jiitu, wut ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci ñoom ñëpp. Si Abdou Lahad nag jëmm la joo xam ne amutoon benn yitte bu dul Sëriñ Tuubaa, manees naa wax loolu. Bokk na ca la koy firndeel, boo demee ci moom di ko siyaare ni ñëpp baaxoo, ku dem ci kilifa da ngay sàkku ñaan, waaye boo ñaan boo sañoon kilifa gi yàgg fi, boo ko nee yàlla na nga fi yàgg, neewaana ma dégg mu tontu ki koy wax. Ba dañoo mujj ñun ñëpp ñu am ci tegtal ne loolu boo ko ko waxee ñaare du ko jox paal. Li nga xam ne nag foo ko ko waxee duutu la ci xeb, mooy yàlla na nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa jooju rek la doon wut diirub lim fi nekk. Mas naa maa ngi fàttaliku ci ay waxam bis Dafay wax ne sëriñ bi daa wax ne: billahi allazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati lillahi wa li rasulihi. Daani noonu mu defal Sëriñ Tuuba, noonu Sëriñ Tuuba def ci yonent bi nag, man def naa ko ci Sëriñ Tuuba. Du ma fàtte it loolu bi mu waxee waxam jooji ca suba sa ma dégg Sëriñ Abdul Xaadir, moom mën naa seere Sëriñ Abdul Ahad ñoo bokk Sëriñ Tuuba, waaye waxul wax ji lépp, waaye daf ne Sëriñ Abdu de waxam ji démb noona la, ni mu wax de noonu la. Loolu nag kon mi ngi feddali ne mi ngi doon wut ngërëmul Sëriñ Tuuba, waaye ñi mu bokkal Sëriñ Tuuba ñëpp maase dañ seere seen ngërëm ci moom ndax seenub taxawaay ci ñoom. Nun ñi nga xam ne ñooy gone yi murid yi mujj a dikk te fekk wu ñu sëriñ bi, ñun moom mënuñoo fay Sëriñ Abdou Lahad, ndax yaakaar naa ne am na jamono kenn ku ci ne li ngay xëñtewoo mooy def lu baax ci njabootu Sëriñ Touba. Boo ko Sëriñ Abdou Lahad yégee, loola dana nekk mbégte ci moom, dana nekk ak cant ci moom. Waaye safaan ba am naa yaakaar ci ne am na jamono kenn ñemeetu ko, kenn ku taxaw ci biir réew mi jox nga leen cër yu mat sëkk. Loola moom moo nu ko dimbalee ñun ñëpp nu xam kan mooy Sëriñ Touba, naka la ñuy def ba jariñu ci Sëriñ Touba. Ndax nag njariñ mën naa nekk fee, waaje bu xamul nuñ koy jariñoo it lu mu yàgg-yàgg day rombante njariñ la. Waaye nag moom dimbale na kuy gone, mag ñi nga xam ni itam ñi ngi foon nekk feek ñoom, moo leen dimbale ba lañ doon dox ba jot ko caa am, da doon yokk waaye du wàññi ko. Ndax moom ci boppam bu amoon kenn kuy mën a toog bañu dee wuti dara mënoon na koo def, ba nga xamee ne liggéeyal na sëñ Modou Moustapha, liggéeyal Sëriñ Fallu ba yilif Touba. Bu sañoon nag mu toog doon kilifa ñépp te xam ne liggéey na loo xam ne jot ci payam rek ci doon des. Waaye fa la tàmbalee. Bu defutoon lool nag ñun ñii noonu dana metti ci ñun, ndax Yàlla da koo joxoon nag fulla ju bari ju ànd nag yar boobu biir ak bu bitti. Noonu ko sëñ Bay Jaxate wax, yar bii nga yor ko biir ak bitti moo di sakkee. Loolu ku ko xam xam nga ko ci moom, ndaxte ni mu mënoon a jëflanteeg doomi sëriñ bi, mboolem ñim nekkandooloon ci réew mi it noonu la leen jox cër. Ba yaakaar naa ne képp ku am ak moom ab jëflante da nga am loo jàpp ci moom loo xam ne ba dunay tukki du jógati ci sam xel. Loolu jikko yooyu moo ko ko may. Waaye fulla ji bari na, waaye li muy bari bari yar boobu sëñ Bay Jaxate wax moo ko tax ba tax na nu waay man di mel rek mën ngaa jariñu ci moom, te boo dikkee da nga gën a jàpp Sëriñ Tuuba, ndax moom loola nga koy fekk mu nekk ci. Fii nga xam ne ni nag fi la nu nekk tey jii, muy kenn ci ñi mbokkul Sëriñ Tuuba, ñu di ko wax Sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke diggam ak Sëriñ Abdul Ahad, lu waaye doon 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 gone fekk nga ci lu am solo loo xam ne boo ci déggutoon dara lu ko jiitu it xam ne seen diggante nam meloon. Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdul Ahad bés weñ ciy wax ba yàgg, waaye mu wax wax joj moo tënk lépp. Daf ni ñoom ñaar di niñ meloon kenn mënu caa yokk dara, kenn mënu caa wàññi dara. Loolu nag mooy dëgg. Sëñ Abdou Xaadir bis dégg naa muy wax ne sëñ Abdou di nii mu mel ci man tey taxut, mi ngi ko tàmbalee ci jamono yi sëñ Modou Moustapha, bañ demee ci jamono yi sëñ Fallou mu yokk ko, biñ demee ci jamono yi boppam mu yokk ko. Loolu li nga ciy déggee mooy bañu xamante ñoom ñaar, ndax la jiitu jamono yi sëñ Modou Moustapha mooy jamono yi Sëriñ Touba, boobu ñoom ñëpp ñu ngi ci jàngukaay yi noppeeguñu woon. Kon nag loolu lenn la ci lu mu seere ci sëñ Abdou Lahad, waaye ñu xam ne Noonu mu def sëñ Abdou Khadir ni la defoon la ko dale ci sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kenn ku ci ne sëriñ bi rek la doon xool ci yow, moom la doon xeeñtu ci yow. Ku ko gis ku ne boo bëggee tekki dara fa moom, da ngay fexe ba rafetal sa diggante ak njabootu Sëriñ Touba. Loolu moom mooy li nga xam ne liggéey la ko Sëriñ Touba ci njabootam. Waaye niñ ko waxee woon da yi géej yim li mu defal Sëriñ Touba bari na bari gu ko fi bëgg a toog fii di ko lim, am naa yaakaar ci ne danga ci fanaan te doo ko mën a jeexal. Waaye kon rek dañ ci tuuti tuuti rek ñu xam ne ku ci ne la nga ci xam lépp sax mënoo ko wax, sàkkaan ak la sa moroom xam. Waaye boo ko xoolee alxuraan dañoo xam ne lu sëriñ bi yitteel la ba jamonoom ku amati alxuraan ju rafet, boo ko mënee mbind mu rafet, man ko mbind mu wow, da ngay doo ci am benn bëgg-bëgg lu dul naa ko yóbbul Sëriñ Tuubaa. Ndax soo demee da nga am cër bu rëy fa moom, da nga am teraanga ju rëy ju bàyyi ko ci moom jëm ci yow. Saa boo agsee rek tey te andi alxuraan ju rafet, am nga cër ci Sëriñ Tuubaa. Loola moo tax mu liggéeyal ko ci liggéeyam bi nga xam ne benn féetewu ko kaw, muy daaray kaamil ji mu def fii, ñu tuddee ko maktabatu Seyxil Xadim. Nga xam ne daaray kaamil ji dafay mel ne denc la woon rek, ndax kër gi ñu ko def tey moo doonoon kër Sëriñ Souhaïbou ci bi ñuy natt dëkk bi, mu taqaloo woon fii ak kër Sëriñ Abdou Khadir jàkkaarloo. Am nay jamono Sëriñ Souhaïbou daf ko jox Sëriñ Abdou Lahad addiya, ñu toogaat ba yàgg Sëriñ Abdou Lahad moom yëkkatiwaat ko jox ko Sëriñ Abdou Khadir. Diggante boobu nag nekk na kër Sëriñ Abdou Khadir ab diir ba nag mébét mii dikkal Sëriñ Abdou Lahad. Ñoom niñ mel rek nga xam ne amuñu ñoronte, amuñu nëbbonte, kenn ku ci ne loo wax sa mbokk dafay mel ne perkaal ci moom, amul dara lum ciy xalaat. Sëriñ Abdou Lahad joxoon na Sëriñ Abdou Khadir kër gi, waaye bi mu ko soxlaa ngir def fi daari kaamil te xam ni ñoom ñëpp loolaa leen gënal, dafa dikk waxtaane ko moom, kër gi delluwaat ci loxoom. Ci li fi def nag lii nga xam ne moo rek moo yelloo barab bi. Yaakaar naa sax bokk na ci lam ci wax fii daal, yaakaar naa ne yelloowut ak dëkkiinu doomu aadama, ndax ni mel ak jumaa ji. Kon daal dama fay bëgg a defal sëriñ bi ab jàngukaay. Yaakaar naa ne lii moom bokk na ci li yoonu murit di pukkare wa tey ji, àdduna sépp di ko seet si. Nun ci suñ bopp itam dafa am nit ki booy wax ci li nga xam ci lu baax lu ñu def ci sa mbokkum, lu ñu wax ci lu ñu def ci sa mbokk, yow bala ngay tudd kenn war ngaa tudd sa bopp. Man ci sama bopp bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi defal nanu ko, moo nu yóbbu Makka ci loo xam ne nii bi nu koy def dafa yónnee sëriñ Moustapha sama rakk ci sëriñ Abdou Khadir. Booba sax boobu man maa nga nekk Ndakaaru, dafa mu jox ko billet Makka ni ko lii nag du billet bu ñu fi andi, ci maa ko jël ci sama alali bopp, dama bëgg yóbbu seex Makka. Moo mu dikk wax ko sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir ne ko wool seex te bul ko ko wax, maa ko koy waxal saa bopp. Yàlla def na ne loolu moom làmboo na ci ay mbir loo xam ne du sax lépp lan mën a wax, wante nag dana am luñ ca junj. Waaye jàpp naa ne daal ñaan yim nu ca ñaanal moo ma gënal fuuf aj, donte aj farata la. Tubaarkalla ñu am ci moom jataay boobu. Yooyu nag dana ci am yi duñ ko dun mën a wax, waaye nag daal jëmm la joo xam ne ku wéetaa ak moom, waaye nag doo ko ñemee wax lenn lu dul Sëriñ Tuubaa. Noonu mu ko waxee woon rek, ni sëriñ bi defee yonent bi jox ko dundam gépp, ay yëngutoom ak dalam ak dundam ak jegeem fi lépp mu jox ko yonent bi, moom it noonu la defoon Sëriñ Tuubaa ba amatul lenn lu mu bëgg, amatul lenn lu muy bañ.
Bëggam ci sëriñ bi la wéeru ak bañam ci sëriñ bi la wéeru. Kon nag kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Ñuy jub si bisam boo xam ne nii na ko mboolem jullit ñi fàttaliku, ndax fàttaliku dana jur njariñ lu bari. Bokk na ci li ma tudd sànq ci ay jëfam yum defal Sëriñ Tuuba moo di daari kaamil ji. Waaye bokk na ci li gënoon a ñor Sëriñ Tuuba, li ko fi indi woon mooy da ngay dégg mu wax ca bayitu xasidam: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Loolu moo tax Sëriñ Tuuba dikkoon jamono, moom képp moo doon yitteem. Loolu yi nag Sëriñ Abdou Lahad daf cee defal Sëriñ Tuuba, mooy dëkk bii ba muy toxoo Daaru Salaam di wër dëkk bi, nga xam ne ci wër dëkk barab bi ci lañ ko fekk, wax ko dikkuk jamono Seex Muhammadu Mustafa. Booba mu fiy dikk ay rabi àll képp ñoo fi nekk. Yaakaar naa dañoo dajeek ab sàmm bu doon wala bu rëbb lenn ci la ñoo ñu ñeme àll daal, ñoo moo leen ni am na barab sàngam daal romb naa fa ku mel ni kooku ngeen di wax. Kon barab boobu ba mu fi dikk rab yee fi doonoon wettale, waaye nit nekku fi, kenn mësu fi dëkk. Lenn rek ko fi andi woon, dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sore lépp loo xam ne si dana defub gàllankoor ci koo xam ne loolu mooy si yitte. Mufawidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. Xam nga loolu la wax ci Matlabul Fawzayni. Loolu yi nag Yàlla daa def dëkk bi xéewal yooyu mu ci ñaan, xam nga ni mu wax: wajbulahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afati. Loolu mu ci ñaan nag, ñaan yi nangu ba tax na mujj na rax bi it bari. Loola tubaarkalla cig mu jëm la sax, waaye jàpp naa ne nag mooy li ko gën a may ndam dëgg moo di fexe ba setal dëkk bi ci lépp loo xam ne yelloowut ak moom. Te ba mu koy wax ba ñu ci dara daf nit sama bakkan laa ci teg. Yàlla def na nag jàpp naa ne moom bakkanam boobee lépp loo xam ne si tegal na ko Yàlla ne lii na fi dañ wala bakkan bi jóg fi, Yàlla dafay jëlee loola. Muy amee ci ndam loo xam ne nii defe ko ci loo xam ne daf caa xam nga moom xakim la, lu muy def lu ne rek ci xikma la koy defee. Ba tax na anam yi mu ko defee ba dunay tukki amul dara dara lu mën a soppeeti dara ci loolu yi. Bu ci yemoon képp loolu doy na liggéey, fexe ba dëkk bi mel ni ko Sëriñ Tuubaa bëgge. Loola moom mu teg ci bakkanam bu tedd boobee nga xam ne nun ñëpp jaral na suñuy bakkan ñu joxe ko ngir soxlaam. Moom nag soxla Sëriñ Tuubaa la teg loolu. Yàlla defal na ko ci ndam boobu ba léegi. Jàpp naa ne mas na ma dem Madina, yaakaar naa sudul ci at ji, xëy na ginnaaw bi dem naa ay umra, daje fa kuñ daan wax Mahmoud Yaasin. Yaakaar naa ni ñu bari xamoon nañ ko, mu nekkoon fii ci Azhar bu Ndaam, daan fi jàng. Américain la woon bu tuuboon, tuddoon Mahmoud Yaasin. Ba mu déggee ne am na ñu nekk ñu jógee Touba ñu nekk ci hôtel bee, mu ñëw fa. Man daana ci jàkk yi Sëriñ Abdou Khadre ji la daan julli si. Ba ñu nuyoo ba noppi, booba wax dëgg Yàlla soriwuñu xaram ji, waaye mu gis fi ay paquet yi cigarette yu bari ci suuf. Mu daan ne ma tubaarkàlla fii de mi ngi mel ne Tuubaa ci man. Waaye ne ma ah, waaye am na lu ñu wute de. Mu ne ma ne ko ah, mu ne ma xoolal lii. Ma xool gis paquet cigarette yi bari, ma lii doo ko gis Tuubaa. Loola kon Sëñ Abdou Lahad moo ko defal Sëriñ Tuubaa, doyoon na sëkk ab liggéey. Waaye nag lim nim ko nin ko waxee rek, doomi Sëriñ Tuubaa yi ci seen bopp, lim def ci ñoom def ko ci seen njaboot. Loola man li ma tudd sànq dafa mujj tey lu am solo ci man, ndax la mu làmboo lépp ci xeeti teraanga yu ma mën a wax ak yu ma mënta wax, yi ma mënta wax ñu jégal ma ko. Waaye nag góor daal ku ko teral war laa fàtte mukk. Jàppoon na sun baay bi, jàpp ko ba wax ñoom ñaar nag seenu jàppante la ñuy wax, ndax Sëñ Abdou Khadir it yaakaar naa ne ku nekkoon ak moom balaa bég nga ñëw tagg Sëñ Abdou Lahad, wax njàmbaar gu Sëñ Abdou Lahad def. Su boobaa li nga ciy mën amee yow boo ko taggoon moom ci boppam doo ci amee loolu. Loolu lu ñëpp xam la, ko xam seen diggante. Jaxasoo woon nañ jaxasoo bopp, waxuma la sax ñoom ñaar, waaye seenu njaboot.
Taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo dëkke woon ci kër yi, ku demee ne sëñ Baara Ndiaye, sëñ Touba Dem, noonu niñ meloon ak waa kër sëñ Abdou Khadir, ku demee ne sëñ Jili Touré bi fii nekk ak mag ñooñu niñ jaxasoo woon ba fu ñu daje mën a toog di waxtaan, kenn du ci nëbbu sa morom dara. Loolu ni ñaari kër yi kilif yi meloon moo ko waral, ndax dafa lëkkaloo itam nu mu demee woon ak soxna Maymuna mi nga xam ne mooy saqiiqatu Cheikh Abdul Xaadir. Seen diggante yàgg na, moo tax ñoom niñ mel bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa la. Yàlla may ko saa su ne ci mbir lu mu dul may keneen. La yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakun abada li mumkini. Loolu bari na ci anam yu bari yoo ko mën a xool gis ko ci sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir seenu nekkin, mënees na ko caa xool gis ko ca. Sëriñ Njaay Gédé, bàyyi Sëriñ Njaay Gédé da leen daan wax, moom bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla da ko mayoon ci mu mën a wattu ba sëñ Abdou Lahad bu masaan def waxtaan fii ci jullikaay bi, bu yàgg këram otoom jëlsi ko, bu dikkee bàyyi sëriñ day jaar fi sëñ Abdou Lahad jaaroon, fu mu noyyi sax dafay noyyi. Moom nag mënoon na itam xam it seen diggante, ku ci ne da nga koo jegeñaloon sa bopp lool tam yàgg ak yow. Daana leen wax ne yéen ñaar de seen diggante li tax Sëriñ Tuubaa am ci lim ci am mooy yaara ko waral: njiit lu amul dara ci kiñaan ak aji topp ju amul dara ci bëgg àdduna, moo tax ngeen mel ni ngeen mel. Loolu yaakaar naa ku leen xam ñoom ñaar wax jooju danga ko nangu bu baax. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mëneesu ko cee ñàkk a wax, waaye sëriñ bi mëneesuta toog waxtaan ko ci guddi wala sax weer, ndax nag li mu làmboo ci ngëneel nun ñii taalibe yi di njabootu sëriñ bi xam ngim nu xamal sëriñ bi. Man de dëgg dëgg nag sant naa ko ci loo xam ne loolu nag duma ko mën a waxe fii, waaye daal na nit di def ba jariñu ci Sëriñ Touba, loolu moom moo ma ko laabiire. Loolu nag tam maa ngi ci sant bu baax. Su ma gisul lépp it li ma ci gis doy na sëkk ci lu ma may. Noonu na ma ñëpp, maa ngi sàkku ci ñëpp rek lu ma ci daaloon Yàlla bàyyi nu fi ba nu jot ci lépp, te lépp nu wute ko ngërëmam. Bii may wax aj gii may wax bi ma ci yebal moom booba yaakaar naa ne bis bi ma njëkk am vol mooy bis biñ ko doon defal ñaan gi fii muy altine ji, nga xam ne mbiram moo tax ma fomm ba ca talaata ji laa mujj soog a dem. Te loolu it maa ngi ko fekk ci Touba Belel, néeg boobu nga xam ne jàpp naa ne ci suba sa fa la wàcce, du ko sori wala foofu daal fii la doon gisee mbooloo mi keroog. Néeg bi xam nga am na ñaari werandaa, werandaa wu jëkk wi ngay jëkk a jot fi laa ko fekk, mu ne ma jàllal ci biir ca werandaa wa ci des nis tuuti mu fekk ma fa, daane maa ngi doon ragal sax nga tardé. Yàlla ma ne ko alhamdulilah, dem am naa, def naa lépp, def naa ñàkk yeeg ba bis sàngam laa war a dem. Loolu jot na ko dégg, daal may ñaanal ma ba noppi, daal ne man nag lenn rek laa soxla nga ñaanal ma ko fa, ma doon taalibe Sëriñ Tuuba tam nangul ma ko. Loolu nag dafa am lu mu ciy dégg, moo di man ci sama bopp booba samay at bëreegut ndax amaguma fanweeri at, waaye la ma ci déggee mooy sëñ bi de lii moom xam naa ne am na ko ba noppi, ndax la jiitu loolee sëñ Abdou Khadre génne na fii ci barab bi woo bàyyi Sëriñ Jaaña ne ko demal ci sëñ Abdou ne ko bàyyam gërëm na ko. Loolu dégg na loolu ginnaaw mu may wax lii, waaye li nga ci xamee rek mooy amutoon genn bëgg ci àdduna guddul loolu. Lenn rek laa bëgg ku ma ko fa ñaanal, doon taalibu Sëriñ Tuubaa tam nangul ma ko. Man nag damaa jàpp ne booba man mii lay yeb xamal ma ne bu fa ñaan lu dul loolu, ndax moom lam bëgg lépp am na ko. Loolee yaakaar yi Sëriñ Tuubaa jooju mu waxoon ne am naa yaakaar ci moom, li ko sëñ Abdou Lahad gën a defale bokk na ci liggéey bi mu ko defal mooy bañ a tas yaakaaram ji. Xam nga daa nga dégg mu di ko wax, man mi nga xam ne sama baay daa waxoon ne am na ci man yaakaar, bu ma amee lenn lu muy bëgg lu dul lislaam moom du ma góor du ma jullit, loolu moom moo ko sañee wax.
Waaye noonu la ko waxee woon nag. Kon nag foofu rek la tegoon bëtam. Liggéeyal na ko ci njabootam bi, la bëgg, liggéeyal na ko ci taalibeem bi, liggéeyal na ko ci ñim dëkkal ci lislaam ak nuñ mën di féete. Ku ne xam na ne Sëñ Abdou Lahad wëlëre wu ne am na ko, waaye kenn ku ci ne boo dee doomu aadama boo jikkee mu teral doomu aadama gi, du seet loo doon, du seet foo bokk. Loolu tam nag mooy Sëriñ Tuubaa, loolu mooy loolu la def ci jamonoom. Ba tax na itam nag nun ñëpp maase nañ bu bisam dikkee kenn ku ne war ngaa xam la ci sa warugar nga def ko ca. Man de fas naa yéene sama diirub dund duma mas a fàtte Seex Abdou Lahad, ndax lim ma defal ci loolu biir ak loolu bitti, Yàlla Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a defal nit. Kon nag loolu moom mooy li may wax, bala maa waxal kenn waxal sama bopp. Sëñ Moodu Mbàkke man nga ne moom it moo ko yóbbu Makka. Kon ñi ci des ñëpp it bu fi desaatoon ak ñoom loola da leen koy defal. Sëñ Abdou Xaadir xam ngeen ne ca Gédé la ko Seexul Xadim feeñu. Lii dañ koy wax kuy waxtaane waxtaanu Sëñ Abdou Lahad mën nga cee wax Sëñ Abdou Xaadir, ndax dafay am lool ci jamonoom la doog a amee. Ba muy nekk Gédé fii dëkk kër gi mi ngi fi ñëw 1949 la ñëwoon fii ci këram gi, te Gédé la jóge ñëw fi. Kon feeñu nañ ko jox ko ndigalul mu dem Màkka aji. Koor gi nga xam ne ci tabaski bi la aji, koor googu ba tey sëriñ bi joxaat ko ci ndigal. Loolee nag ba mu ko waxtaanee ak Seex Abdou Lahad la daal di nag moom def yitteem jëpp mooy def bëgg Sëriñ Tuubaa googu. Sëñ Abdou Xaadir la koy doxloo ji, waaye mu daal di nekk noonu lépp kon Mbàkke lépp maa koy def, kenn du ci def dara. Ba ci ñi mi àndal ñëpp yaakaar naa mbooloo lañu woon, bokk na ca ñi mu àndaloon ñett ci doomi sëñ Mbàkke Buso, sëñ Baaxir Buso, sëñ Asan Buso moom mi nga xam ne Yàlla def na foofa la wàcc liggéey, fa la des, ak sëriñ Muxtaar, ñoom ñëpp ci lañu woon, ak ñu bari ci bokk yi, sëñ Amdi Daaru Salaam ak yeneen i bokk, sëñ Daam Atta, sëñ Moodu Habib moom sëñ Abdoulahi tey moo nekk kilifa kër ga. Ñooñu ñëpp ci leen sëñ Abdou Lahad wax nañ gunge sëñ Abdou Xaadir. Yaakaar naa sëñ Abdou Lahad ci piste bu avion di wàcc ajug sëñ Abdou Xaadir googu lañ ko mas a gis, ndax moo ko gunge ba mu dugg ci avion bi, bi muy ñibbisi mu dem gàttandu ji ko, naka mu wàcc ci avion bi yem ci moom, jàpp ci loxoom ba mu dugg ci otoom ba mu dellusiwaat fi ci kër gi. Loolu lenn la ci luñ ci mën a wax, waaye ñoom ñaar lañu seq lu bari nag yoonu kenn nekku ca. Doom yi ñu waa kër Serigne Touba lañ, xam naa liñ ci xam rek la ñuy xam, waaye nag lañu seq ñoom cofeel gu wér, kóolute gu wér am na ci sëñ Abdou Khadir, am na ci Seex Abdou Lahad, am na ci nag njabootu Serigne Touba. Tey ñoom ñaar la ñuy waxtaanee, kon ci ñoom ñaar lañ koy mën a yemale. Waaye lii may wax nii moom ci tàmbali ba rek dégg ngeen ko ci samay wax, te dale ci Seex Mouhamadul Moustapha ba ci Seex Mouhamadul Mourtada ba ci soxna Fatija ba ci soxna May, kenn kum ci yëg sa yitte balaa noppalu yitte ja daa mel na nga ko bëggee. Kooku may Seex Abdou Lahad, bisam la ñuy jub. Maa ngi fàttali ñëpp, di fàttali sama bopp, waaye di fàttali njabootu sëñ Abdou Khadir, ñu xam ne ku mas a tàggu sëñ Abdou Khadir ne ko maa ngi siyaare ji sëñ Abdou Lahad, lam la ciy tegal mooy boo demee nga siyaareel ma ko te santal ma ko. Moom tamit mu baaxoo lool, foo ko ko waxee mu ne man di maa ko war a sant. Loolu ñoom ñaara ko xam. Loolu daal mooy doxalin wi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, def ko noo xam ne danañ jot ci barkeb mbégum Sëriñ Tuubaa moomee ak yaakaaram joojee nga xam ne cim yaakaaroon tësut yaakaar ja ba def fi liggéeyam bii te mësta am génn bëgg gudul ak bëggam. Fa mu nekk tey jii Yàlla na am na lam bëgg, waaye nag ñaan la woon nañu Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangul ak taalibeem. Loolu lañ ko sañee ñaanal, loolu laa mujj dégg ci moom mu wax ko. Kon nag kuy ñaan jàpp naa ne loolu rek moo di bëggam, li ci des lépp nag da ngay dàkk. Man nag ginnaaw dégg naa li mu wax, loolu rek laa fas yéene saxoo. Jërë ngeen jëf. Maa ngi sant Sëriñ Sidi mi nga xam ne moom xam nañ ne ginnaaw sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir am na lu mu seere ci moom, te loolee moom itam Tubaarkàlla, saa su ne rek loolu la ñuy gis ci moom. Kon nag Yàlla na yàgg ci kanam njaboot gi ak njaboot gi yàgg ci ginnaawam. Nu xamal leen ni ñaari kër yi du ñaari kër, genn kër la. Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Abdou Khadir benn lañu. Bari Yàlla def ci def ay melo ci ak dëppoo. Da ngay koo ci waxal lam lay tontu, boo dikkee ci kii ci des loolu lay tontu. Loolu moom mbirum Sëriñ Tuubaa la, waxoon naa ko, jërul ñu ci dellu. Moom la soob mu mel noonu, Yàlla melal ko noonu. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.